Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, seen mbokk Makhtar Sarr mooy delsiwaat di indi jàngatam ci mbirum salafiya ak salafiste. Li ko sabab, ñi seetaan vidéo bi door ni yëpp xam nanu ko. Ministre bu nekk fii Sénégal, nekk ci gouvernement bi, moo dem ci benn xew-xewu diine di wax, di miimal boppam lu ñu leen tuumaaloon, moo kilifaam, moo ki kilifaam, ne ñoom de ay salafiste lañu. Mu doon setal boppam ci wax jooju ak i kilifaam, ba yegg ci bu doon salafiste la diw sàngam mas na ñëw ci daje kilifa sàngam, ba kilifa ga ne lu mu ñaan mu nangu, bu doon salafiya la kon du wax loolu. Wane moom fi mu bokk ne yaayam du jur salafiste ci tënk ci résumé. Mu jur coow nag, am na ñu bari ñu génn di dal ci kawam. Ñu bëgg cee indi ñu nit sunu jàngat. Jàngat mi damay muuñ tuuti ree balaa ma ko def. Xam naa waxati naa, daaneel naa, jógati nañu Makhtar Sarr li mu wax lii loolu miin naa ko ci ñoom. Ñoom ñu may bëgg a ñëw deuxième catégorie salaf salaflu gi. Dafa am salafiya ak salaf salaflu. Coow li nag ñu ko bari ñu ko yenu mooy salaf salaflukat yi, salaf salaflu gi, mais du ñuy roy as salafu saalix. As salafu saalix baatu arab la, ñu baax ñi jiitu woon, ñu baax ñi jiitu woon gannaaw yonent bi, saxaabatul kiram, ña topp ci ñoom, ña topp ci ñooñu. Benn période boobu la ñu tuddee période salafu saalix. Salafu saalix yooyu nag kenn moomu leen, du murit bi, du tiijaan bi, du xaadir bi, du ibaadu bi, du kii wooye boppam salafi, du kuy jullit, kuy jullit laa ne, kuy jullit, kuy jullit, ma waxaat ko, kuy jullit da nga ñaan yàlla roy salafu saalix, ndax ñu baax lañ, ñu tedd lañ, saxaabatul kiram, ñu topp ci ñoom seen njàngale, fañ tegoon seen tànk. Ku nekk ci jullit ñi dafa ñaan yàlla roy ñooñu. Man mii damay ñaan yàlla roy salafu saalix yooyu, dama koy ñaan yàlla. Samay sëriñ loolu la ñu jàngale. Sénégal ñi fi nekk ñëpp di ay magu diine, njàngaleem salafu saalix ya lañ doon woy di ko jàngale, di ci yar seen njaboot, ci lañ dund ba faatu. Bu dee ministre bi kàddoom ci ñii la jëm, tooñ na ñëpp, jullitu Sénégal yëpp la tooñ, ndax jullitu Sénégal yëpp kenn waru cee am doom ju baax. Su boobaa la bëgg a wax. Déedéet, ministre bi foog naa waxeewul foofu, te li mu mujj bind wane na ne waxeewul foofu. Ndax bu waxee foofu boobaa ñamu toogandool ñooñu la njëkk a wax wax ju ñaaw, ndax ñooñu seen maam loolu la doon dund, ñoom loolu la ñuy dund, mooy ñaan yàlla teg seen tànk fa ko yonent bi tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag dafa am ñu mu jàngal moom fa mu tegoon tànkam, ñooñu di ko jàngale, di ko jàngale, di ko jàngale ba yegg si ci nun. Ña nga xam ne ñoo nekk ci xayrul quruun ga yonent bi waxoon ne xayrul quruuni qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Dana siècle bi gën ci siècle yi mooy man bi may dund, gannaaw ba ba ca topp, gannaaw ba ba ca topp. 300 ans yooyu yonent bi dund mook saxaabaam yi, gannaaw bi taabiina yi, 300 at yooyu noonu lee la ñuy tënkee ci salafu saalix. Ñooñu ban jullit moo ñaanul yàlla bokk ci ñooñu? Ñooñu de jigéen ju baax ju nekk ñaan na jur leen. Defe naa polémique bi du foofu de, du ci ñooñu de. Léegi nag salaf salaf lu gi, defe naa fa la problème bi nekk. Salaf salaf lu gi, bu dee salaf salaf lu gi moom, ku xam salaf salaf lu doo ñaan sa benn, maanaam benn jigéen ju baax ñaanul jur doomu salaf salaf lu yi. Ah, man de ñaanuma yàlla sama yaay am doom ju mel noonu, ñaanaluma ko samay soxna, ñaanuma ko jur, ñaanuma kenn, ñaanaluma kenn ku may yéene mbaax muy am doom ji salaf salaf lu noonu. Lan lay tuddee salaf salaf lu?
Mooy ñi nga xam ne nee nañu ñoom képp ñoom ñoo roy saxaaba yi, ñoom képp ñoo teg seen tànk ci sunna, ñoom képp ñooy firqatu naajiya, ñooy kuréel bii dugg àjjana ëllëg yawmal xiyaam. Yeneen jullit ñi des ñëpp te bokkuñu ci seen pas-pas boobu safara lañ jëm. Ñoo ñooy salaf salaflu gi. Jigéen ju baax ñaanul jur doom ju mel noonu, te ñaanaluma ko benn jigéen. Yàlla boo am doom ju gëm ne moom dong nga baax, yeneen jullit ñëpp safara lañ jëm. Te salaf salaflu gi ñu bari ci ñoom lii mooy seen pas-pas. Salaf salaflu gi laa wax. Am na kuy woote woon ci salaf saalix la bokk, maanaam ñoom lay roy ne salafiya la, ñu respecté ko. Te ñu ngi fii ci Sénégal di dund, bokkuñ ci benn tariixa li ñuy tuddee tariixa, donte ku nekk ci Sénégal nee naa ci tariixa nga nekk. Tariixa yi nag ñoo wuutey tur rek. Salafiya sax tariixa la. Gis naa seen kilifa gu mag gu bind wane ne ngën ji yoon, ngën ji tariixa mooy tariixa salafu saalix. Tariixa la tudd, baatu tariixa. Ngën ji yoon mooy yoonu salafu saalix. Tariixa mooy yoon rek, tariixa. Ak tariiqatu mooy yoon wu ñuy jàng, wu ñuy jaar. Salaf salaf lu gi ñoo gëm ne jullit ñi ku bokkul ak ñoom pas-pas safara nga jëm. Di sukkandiku ci ay xadiisu Yonent bi ne woon na xeetam danañ tàqali ko ci xadiis yu wéradi, yu doyadi, yu bari ittiraab. Du débat, duñ ci sori, duñ ci sori. Salaf salaf lu gi kuñ ko tuddee yaa yeyam miim, yaa yeya layal sa bopp. Ñan ñooy salaf salaf lu gi? Mooy ñi ne Seexu Tijaan du jullit, wala yaadu billah, ngeen baal ma ci waxaat wax ji, ñoo koy wax ñoom salaf salaf lu gi. Seexu Tijaan du jullit, ku ko topp safara la jëm. Ba am na kenn ci ñoom ci salaf salaflukat yi ku nekk fii Sénégal bind na téere bu bon, bu yées, bu xaraam. Ca biir téere baw saaga na ci Seexu Tijaan, saaga ci tarixam, te mi ngi fii Sénégal. Gis naa ko mu génn di wàcce ci, bokk ci ñiy wàcce ci. Du ma tuddagum tur, damay junj rek. Xam ngeen ne man du ma daw débat. Su ma duggee ci leeral salaf salaflu gi danaa tudd ay tur, danaa gën a xuus ci ay détails. Salaf salaflukat boobu bind livre am bu bon boobu ñu koy wooye docteur, sagarub docteur, sagarub docteur, man laa koy wooye. Waaw, Cheikhana, waaw, comme ñu naan Cheikhana, sagarub docteur. Moom moo ne ci téereem bu bon boobu, ba muy résumé téere bi, deuxième xaaj ba ba muy jeex, dane tasawuf li ko tax a jug mooy toj tabaxu diine bu dëgër bi ñu tabaxee woon diine. Nee na lii képp a tax a jug tasawuf. Doom ju mel noonu di wax wax ju mel noonu, jigéen ju baax ju nekk yéene wala jur doom ju mel noonu. Ku gëm ne Serigne Touba da doon yàq diine moo ko taxoon a jug, Seydil Hadji Malick yàq diine ko taxoon a jug, Cheikh El Hadji Omarul Fuuti yàq diine ko taxoon a jug, Imaamu Suyuti yàq diine ko taxoon a jug, Imaamul Ghazali yàq diine ko taxoon a jug, ak ñu mel ne ñoom ci waa tasawuf, li leen tax a jug mooy yàq diine. Yow mii seetaan vidéo bi, yow est-ce que bëgg nga jur doom ju am pas-pas bi, doom ju gëm ne Alaaji Malick ak Serigne Touba ak Seydil Hadji Omarul Fuuti ak Maam Bu Kunta ak kenn ci ñoom li ñu nekkoon baaxul, da doon yàq diine? Te ñiy wàcce ci nii am na ku ko bind, wax ko bind, daf ko bind, mi ngi ne fàng, maa ngi yor mbindam mi. Doom ju mel noonu, ma ne jigéen ju baax jenn bëgg koo jur. Waaw, bu ñu wooyee ministre bi ne ko yow ci ñooñu nga bokk, moo yeeya lay nag ne ñaanuma Yàlla bokk ci ñooñu. Ñooñu ñoo gëm ne gàmmu bi daa la dafa xaraam, yenent bi defu ko saxaaba yi. Ba am na ci seen boromi xam-xam yu bind ne ñam yi ñuy togg ci gàmmu moo gën a xaraam yàpp mbaam. Nee na ñam yi ñuy togg bisum ba gàmmu moo gën a xaraam yàpp mbaam xuux. Boroom xam-xam bu mag bind na téereem ba téereem ñenn ñi yegg si na Sénégal, am na ñu koy jàngale ci seen école. Moom moo gëm gëm-gëm boobu. Ku gëm-gëm boobu, jenn jigéen ju baax ñaanul jur doom ju mel ne moom. Ñoo gëm ne màggal gi ñuy def, Sëriñ Tuubaa woote bisub sant Yàlla, loolu dafa xaraam, bidaa la. Ba ku ca dem nangam ak nangam ak nangam, ku am pas-pas boobu, jenn doom ju baax ñaanul jur ku mel ne yow. Ñoom ñoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñaan ne Yàlla may ma nangam ci barke yonent bi, bokkaale kat nga. Ñoom ñoo gëm ne képp ku jàpp tariixa nitu bidaa nga. Salaf salaflukat yi, salaf salaf yi, foo salaf yi, foo yi, salaf salaflu gi ñoo gëm loolu. Moo tax fu ñu toll lan la ñuy taxé seen mbokki jullit? Bidaa lanu, nitu bidaa lanu. Te nitu bidaa, bépp bidaa réer la, wa kullu dalalatin fi naar, bépp réer safara nga jëm. Maanaam ñoom salaf salaflu gi, man Makhtar Sarr, samay sëriñ, sénégalais yu bari ak seeni sëriñ, Ñoom ñëpp bu ñu dee safara lañu jëm ndax ay nitu bidaa lañu. Ha, salaf salaf lu gii, waaye lii du pas-pasu salafu saalix nag. Sénégal murid bi dafa gëm ne Serigne Touba lim ko indi lay dëgg mu jàpp ci, mais respecté na ki gëm Seydil Hadji Malick li mu indi jàpp ca, mu gëm ne mbokki jullitam la, bu dee mu ñaanal ko Yàlla mu yërëm ko dugal ko àjjana. Moom mu ñaan Yàlla bu faatoo la mu nekk jàpp na ne mooy li gën, sunu borom yërëm ko dugal ko àjjana. Sénégal loolu la ñu xam di ko dund. Waaye ñan ñoo fi ñëw ne li ngeen nekkoon yëpp du dëgg, li ngeen di jàngale nii ci ay téere dara du ci sunna, Laxdari yu ñu sànni ci àll ba, Asmaa yu Ibnu Ashir, Risaala, Cheikhul Khalil, téere yi ñu xamoon fi yëpp ci Sénégal ñu ne du dëgg. Ñan la? Salaf salaf lu gi la, du ñuy roy salafu saalix de. Ba tey moo waxaat ko, am na ñu bokk ci ñuy tuddoo tur woowu noonu te yii ma wax yëpp nekku ñu ci de. Waaw, ñoom daal ñi ngi gëm li nu gëm, waaye nag ñeneen ñi ñu ngi leen respecté ñi nu gëm. Mais ñun ñoom ñoo nekk ñi ci réseaux sociaux yi di gis liy xew. Ñaata seen YouTube ak i page Facebook defuñu métier lu dul attaqué Seydil Hadji Malick ak Serigne Touba, di wax ne ñoom ay salafiste lañu. Ministre bi yaa yeey bokkoo ci ñooñu de, yaag say kilifa bokk leen ci, yéen a yey ñooñu. Kuñ ne bokk nga ci jar na ut yat laa ne yat jar na ko ut fëgg ko ci sa bopp ki wax na ci ñooñu nga bokk. Waaye ku bëgg yenent bi, bëgg saxaabaam yi, di teg tànkam ci sunna, di julli, di woor, di dem jàkka ja, di ñëw, di joxe azaka, jullit ñi mucc ci làmmiñam. Mais jullit bi ñu baax ñëpp a koy bëgg, jigéen ñëpp a koy bëgg a jur. Bu woote woo salafiyaak, bu woote woo suufiyaak, nu mu mënti woote woo. Mais problème bi du ci salafu saalix ak ñi leen di roy, problème bi mi ngi ci salaf salaf lu gi. Boo duggee ci téere yi sëñ bi ba jukki li ci nekk ñu koy wax, da ngay dar sa gémmiñ. Téere bii ma leen di wan nii, danaa leen ko afficher ngeen gis ko. Téere bii dafa am lu muy leeral lu am solo. Docteur Mouhamed Saïd Ramadan Bouti moo ko bind. Al Bouti, téere bi mi ngi ko tuddee as-salafiyatu marhalatun zamaniyatun mubarakatun la madhabun islamiyun. Nee na salafiya benn pensée la, lu weesu la, lu barkeel, lu barkeel ci jamono, benn pensée la ci jamono bu barkeel, waaye du ngirum lislaam. Téere bi boo ko yëree da nga comprendre lu bari ci salaf salaf lukat yi. Mënoon naa toog fii di citer téere naan sala asalafiyatul wahabiyatu, borom xam-xam diw bind na téere nee na ñoom bokkuñu ci salafu saalix. Problème bi du salafiya de, wahabiya la, wahabiya, asalafiyatul wahabiyatu, problème bi foofu la nekk. Te Sénégal gi ñooñu ñoo fi nekk di ci ñiy coow nii. Maa ngi ci dégg kenn ku génn di wax naan lii duñ ko bàyyi mu jàll ndax waaw salafiya mag ñu baax ñi jiitu woon wàcce cec. Te moom mii coow moo noonu moo bind ne tasawuf lenn dong mooy objectif am, mooy toj miir biñ tabaxee lislaam. Maanaam salon moom sagaru docteur boobu ma gis mu génn bokk ci ñiy wàcce ca ci nii gannaaw bi coow li amee. Sagarub docteur du ma mesurer samay wax ci moom, ñoom xam nañ, taalibe mi tamit xam nañ. Su ma waxatee na ñu génn Maxtaar Sarr di tëb di dal, maa ngi fi di leen xaar. Dugguguma ci benn détail, damay def vidéo ni rek di am yu may leeral pour ñenn ñi, mais su ma duggee ci détail man xam ngeen fi may jaar. Yor naa seeni téere, mën naa koo liir, mën naa koo firi, mën naa wax ak sénégalais ci seen téere yi li ci nekk. Kooku laa ne kooku gëm loolu mooy tasawuf. Li ko taxoon a jug mooy yàq lislaam. Maanaam Serigne Touba, Seydi El Hadji Malick, Cheikh El Hadji Umarul Fuuti, maam Bukunte, maam Xaadima Jaxate Kala, maam Amari Ngoone Ndaak, mag ñooñu ñëpp ci Sénégal ak ñi ma tuddul, benn objectif dong lañ amoon, mooy yàq lislaam. Ku am pas-pas bi, jenn jigéen ju baax ñaanul jur doom ju mel ne yow. Yaa yey ministre bi ne ñaanoo sa ndey jur doom ju mel ne salafiste yii. Te ñii rek mu wax ji fii rek lay dellu. Dama ne ñële bu dee salafiste, salafiste sax baat bu baat la, salafiste sax waaw, salafiste mooy bon bi rek, salafiste bu bon bi, ñi dem di jël ay bomb di taal ay dugg ci jàkka di exploser ay marché naan dañuy jihaat.
Di toj ay bàmmeelu nitu Yàlla ak lu ne ñu dugg ci. Ñooñu dañ leen di wooye ay salafiste. Léegi kan moo ñaan Yàlla ñu ne la yow salafiste la, di la askanale kuy toj ay bàmmeelu nitu Yàlla? Waaw, ñoom ñoo gëm gëm-gëm boobu. Dañoo gëm ne bàmmeel yi ñu tabax nii yëpp ci biir jàkka yi dañ leen war a sulli toj leen. Ba Sénégal gi am na ku ko tàmbali woon, dégg naa ko moom it mu bokk ci ñiy wàcce ci fële ca dëkk ba, xaw ma nan la dëkk bi tuddati, bay baa yooyu la dëkk bi tàmbalee. Te gannaaw bi mu tojee bàmmeel bi, catastrophe googu amoon ca dëkk ba ci lab ci gaal ya fa laboon. Kooku moom tàmbali woon na ko dem di ndamoo ne dañoo sulli ji benn bàmmeel bu nekkoon ci jàkk. Xam nga pas-pasu banditisme boobu, bu ñu amoon occasion ci rawdu Yonent bi sulli nañ ko, bu ñu amoon occasion ci rawdu Serigne Touba wala Seydi El Hadji Malick sulli nañ ko. Mais kooku di revendiquer ne salafiste la, dem di sulli ji ay bàmmeel. Kuñ ne salafiste nga, nga yey na bokkuma ci ñooñu, sama ndey ñaanuma mu jur doom ju mel noonu. Maa la ko wax. Yow gëm ne bàmmeelu Seydi El Hadji Malick dañ ko war a sulli, ku fa jullee amoo julli. Dañ ko bind ci seeni téere di donte kenn ci ñoom bu yàggul ba muy lay fële ca Grand Théâtre nee na dem na julli ji ca jumaa ja ca Touba nangam nangam, après mu jul coow lu bari ndax lim jàngaloon taalibe bi ak la mu wax foofu du benn, bokkul. Après la ca toppaat yëpp topp nañ jéggalu taalibe yaak recevoir gëm leen recevoir ak yëpp. Du ma yàggal ci loolu. Mais salafiste bi gëm loolu noonu le, kan moo ñaan Yàlla mel ne salafiste boobu? Da ngay jihaad. Lan mooy jihaad? Dem taal, jël bomb ràngoo ko, dugg ci biir jumaa taal ko. Te kooku dañ koy woowee turu salafiste. Kooku fu mu royee salafu saalix? Loolu mooy jihaad. Bu dee kookoy salafiste, kan moo bëgg a mel ni moom? Noonu nga ko mën a toppee ba mu bari lool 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 lool, yoo xam ne ni dañoo fekk saxaaba yi, taabiina yi, taabiina taabiina yi daan ko jëfe, ñoom ñu ñëw weddi ko. Barki dee moo njaay la am ku woote bu woote di Muhammad ibn Abdul Wahab, la jullit ña xamoon lu baree bari mu dajj ko sànni ca àll ba, xàll yoonu boppam. Ci la ko ñu bari toppee ba waa Màkka gii ci pas-pas boobu la ñu nekk tey. Pas-pasu gëm ne tasawuf du diine. Tasawuf yar nañ ci fii Sénégal ay gone yu ndaw yu yaradiku, fu ñu tuddee tasawuf ñu yëkkati lu ñaaw teg ko ci seen kaw. Ñooñu ñooy ëlbatiku naan ñu ñooy salafiya, salafiyatul wahabiyatu ñoom la, mooy ñooñu rek. Boo yoree kurus ñu ne la xaraam, néew bu faatu ñu koy jàngal alxuraan yéene ko yool bi ñu ne la xaraam, bi daa la. Loo wax ñu ne la yenent bi defu ko woon, te li yenent bi defoon sax xamuñu ko, xamuñu ko. Bari dañuy coow rek. Man nii rek maa ngi dégg seen docteur boobu may wax ne sagarub doctorat la yor, naan lim ci diine bu weesu 100 saxul ci sunna. Di wér doon yi mu ne lim bu weesu 100 saxul ci sunna. Dama ko gis di reetaan, ma ne ko mais kii man war naa xoolaat doctorat ba ma koy jekk di jekku di xotti doctorat bi. Maa ngi xaar bis loolu dama koo denc. Xadis ci rot bu wér, lim bu weesu 100 yenent bee ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Lim bu weesu 100 yenent bee ko jàngale. Loolu it beneen débat la. Léegi kon ñaari salafiste yooyu, salafiya yooyu ñoo am. Salafiste nag mooy bu bon bi, boobu moom nañ ko jël teg na le, mooy salaf salaflu gi, mooy man dong nga baax ci jullit ñi, keneen ku dul man baaxoo. Li ngeen nekk bidaa la, bu ngeen dee safara ngeen jëm, ndax yenent bi loolu la wax ci bidaa. Bidaa bu rafet amul. Ñoom salafi yi, ñoom salafiste yi ñoo gëm ne bidaa bu rafet amul. Bidaa bu rafet amul. Dellu leen ci samay waxtaan, def naa ci waxtaan ay épisodes yu dul jeex. Nga xam ne ñoom ñi naan ñoom ñooy salafi yi dañuy roy saxaaba yi. Seydina Omar lañ njëkk a weddi. Seydina Omar ne moo ne bidaa bu rafet am na, ñu ne amul. Léegi yow salaf, ban salaf nga yoroon? Ban salaf? Ñoom boo delloo seen pas-pas bi dafay génn njàngaleem saxaaba yi, njàngaleem taabiin yi. Imaam Malik lu bari lu mu jàngale ñoom dañ ko weddi, te imaam Malik mi ngi bokk ci salafu saalix. Lu tax ñu weddi njàngaleem? Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee yu bari. Du ma dugg ci ay détails. Ma ne ministre bi, boo ne sa ndey ñaanoo mu jur doom ju nekk salafiste, bu dee ñii am pas-pas bi yaa yey. Man ñaanuma sama ndey jur doom ju mel noonu. Ku baax ci Sénégal ñurul ñaanul Yàlla jur doom juy ŋàññi ay nitu Yàlla. Kenn ku baax ñaanu ko Yàlla. Doom joo xam ne yow sa yitte yëpp mooy xëy di attaquer nitu Yàlla yi, di leen xas, di leen dëkkaloo safara, di wane ne dañoo réer, wane ne ñoom nangam nangam nangam.
Serigne Touba nga teg ci moom kàddu gu ñaaw, Seydil Hadji Malick kàddu gu ñaaw, Cheikh Oumar kàddu gu ñaaw. Léegi kii gan jigéen ju baax a ñaan jur doom juy saaga nitu Yàlla yi. Te sunu borom ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Képp ku noonu wali attaqué naa la guerre. Kan moo ñaan Yàlla jur doom ju Yàlla di attaqué guerre? Kan moo ko ñaan Yàlla? Kenn ñaanu ko Yàlla. Defe naa ñaari bu leeree rek dana noppalu ci débat yooyu. Waaw, léegi nag am na dàqum ganaar waxaale sa soxla gi. Seetaan naa ñenn ñi ñuy xutba ak a ñooy yebaati. Xutba war nañ ko xoolaat ci Sénégal de. Xutba nee na ay dañuy xutbaay, gis naa ci ñaar, du ma tudd seen tur, ñaar. Xutba boo xam ne xutba bu dàggasante la. Xutba yenent bi loolu mooy sunna. Fan lañ jàngee ci sunna yenent bi daan xutba di dàggasante ak di miim? Waaw, lii lañ ma wax, waxuma loolu, ñun ñooy lii, ñoo fi ëpp, seeti na diw, seeti wunu. Fan la yenent bi di xutbaa di wax président buy seeti ab sëriñ ak bu ko seetiwut? Fan la yenent bi moo sa xutbaa di wax lu mel noonu? Léegi yow yaay woote ne ci sunna ngay dund. Ban xadiis a jàngale xutba bu mel noonu? Te ñoom ñooy woote lu mel noonu. Dégg naa ci kenn kuy xutba li ma tudd dàqu ganaar ak waxaale sa soxla. Waaw, ñu ngi nii boobu ba léegi seeti wuñu diw sàngam. Waaw, te diw dafa jàppoon ci combat bi. Ah, mooy wane ne yéen dafa am lu ngeen meree nguur gu bees gi doon xaar occasion. Bu dee tontu ministre bi wax dong la, waxam ja laalewul dara ak seeti Masamba ak ñaata see ñàkk seeti Masamba. Keneen ki dégg naa ko mu ne waaw, sëriñ si dañoo seetaanoon bi ñu fi nekkee di xeex, sëriñ si ñii ñuy dem di leen sukkal ak raamal, ñoom ñëpp a seetaanoon. Tuug yéen seen sëriñ bu mag bee jiitu ci seetaan gi. Bu leen ma tax a tudduy tur de, te xam naa de yéen ñiy tudd xalifa yi naan dañoo seetaanoon, xamu leen ne ñoom ñiy wax ni seen xalifa bi moo jiitu ci seetaan gi. Bal ci ñi gënoon a jege Macky Sall mi fi nekkoon la bokkoon, amoon ay privilèges yu ko Macky Sall joxoon, mu bokk ci ay conseillers. Xamuñ ne xam nañu loolu. Bu la ñu taxaw de, bu ngeen tuddee xalifa yi seetaanoon, da ngeen di tudd tamit seen waajooju seetaanoon. Xam ngeen ki may wax, su ngeen ko xamul su ma ñëwaatee beneen yoon danaa leeral turam ak nu mu nekkee woon conseil Macky Sall. Yéen li waa tasawuf jàpp ci combat bi pour nguur gi nekk fi ñu nekk, yéen da ngeen cee jàpp dara. Ki ngeen di tudd mën naa tudd turam, Imam Alioune Badara Ndaw, sunu soppele, suñu lépp la. Waa tasawuf ni ñu taxawee ci ay mbiram, yéen da ngeen cee taxawee noonu. Yéen seetaan gi Imam Alioune Badara Ndaw yéen a ci jiitu ci seetaan ko. Yéen a ci jiitu. Yéen ñuy woote naan yéen a bokk ak moom pas-pas. Ci jamono yi du ñu mag ci yéen ñoo génnoon di lay naan bokkul ak ñun, fi la ñu fekk. Waaw, léegi lan moo tax yéen bu ngeen di fàttaliku sëriñ si rek ngeen di attaqué, bàyyi yéen seen kilifa yooyu? Yéen sëriñ si nekk ci tasawuf li ñu jàppalee nguur gi fi nekk, yéen xaajaat bi da ngeen leen ko jàppale. Waaye ma ne bu leen ñu tax a dugg ci ay tur ak ay lim waay. Sëriñ si nag fépp nag tarixa boo mënti tudd ma tuddal la ay tur ñoo xam ne la ñu jàppalee nguur gi pour ñu taxaw, yéen xaajaat bi defu leen ko. Yéen ay ñan lu ngeen def ci nguur gi passé ba naan waaw nangam ñii seeti na leen, seetiwul ñoom diw. Yéen kay loolu ngeen mer, kon wax leen ko. Bu leen ma yëngal waay. Yéen dafa am lu ngeen mer, kon kay nekkul lu ministre bi wax rek, dafa am léegi yéen daal nguur gu bees gi am na lu ngeen doon séenu di ko xaar. Léegi daal bëggu leen woon ñuy dem ci sëriñ si di leen sukkal di nangam di nangam. Sénégal gi ma ne ku faloogul mën nga xulookum sëriñ ak takk der ak RTS, mais ku falu da nga ànd ak ñoom force. RTS, sëriñ si, takk der yi, ku falu ma ne ànd ak ñoom force. Waay, li ngeen bëgg waxagu leen ko, mais yéen a ngi koy junju. Nguur gu bees gi bu ñu leen faale sax, bés bu ñu duggee ci fekk si leen ci jéem a def tiraillement ak sëriñ si acca. Waaw, ba tax na loolu laa tuddee dàqum ganaar geeg waxaale sa soxla gi. Lii moo doon waxtaan wi. Salafiya daal benn période bu ba ñun ñëpp dañuy ñaan Yàlla. Boo demee ci téere yi ñuy jàng ci daara ji, dañuy jàngal ñu roy ci salafu saalih. Ñooñu ku leen tudd wax ci ñoom lu ñaaw, Sénégal gépp nga saaga. Waaye ñii ma tudd ñuy salaf salaf lu giite mooy asalafiyatul wahabiya, problème bi yëpp ci ñii la nekk. Mooy man dong nga baax, ku dul man baaxunu. Nitu Yàlla boo tudd nag, boo xalaat soo ko tuddee ñu teg ci moom kàddu gu ñaaw. Ba am ñu ci bind livre nitu Yàlla bu ne ñu tudd ko, naan dañuy génnee ay njuumteem ay nangam. Koo xam ne xamagoo yow sa ndeyjoor ak càmmoñ di mën a ràññee ay njuumte. Yéen a ngi fi, ñu ngi fi, ñu ngi fi. Acca, débat bi bu continuer danaa gën a xuusaat débat bi bu ngeen ko dakkalut. Te ay gaaruwaale yëpp ñu ngi koy dégg, seen xutba yi ngeen def yëpp maa ngi dégg yëpp démb di reetaan rek. Tey na dama ne naa def vidéo bi 30 minutes, xëy na du ko mat wala ci la yem, ma yemagum ci.
Am naa yeneen i occasion bu nu fi Yàlla bàyyee man ak yéen. Ba yi ngeen dugg di ko laawaale yëpp, waaw, ñu baax ñi kan moo bañ a mel ni ñooñu ndax ñooy saxaaba yi. Ma ne sëñ bi ñooñu taxul ñu ministre bi xalaatul di wax ñu mel noonu. Maamam jamu tudd maam jooju noonu la ci salafu saalix yi la doon roy. Kon bu waxee dara salafu saalix googu noonu la maamam jooju moo ci jiitu. Waaye tojkatu bàmmeel dem di toj bàmmeelu nit Yàlla, xoolal Mali jëf ju bon jiñ fa def, dem di sulli ji ay bàmmeelu nit Yàlla. Ñooñu du dañuy revendiquer ne ay salafiste lañu. Kan moo ñaan Yàlla am doom ji dem di sulli ji ay bàmmeelu nit Yàlla, di lakk ay bibliothèque fu ay téere borom yi xam-xam nekk? Ñaata ci ñoom ñoo ko def? Kan ñaanul Yàlla jur doom ju mer noonu? Doom joo xam ne man dong nga baax, man dong maay dem àjjana ëllëg, man dong maa roy yenent bi, man dong maa roy saxaaba yi. Jàngkat yi nañ dellu ñu liiraat asalafiyatu bu docteur Buuti. Waaw, marxalatun zamaniyatun mubarakatun la madhabun islamiyun. Salafiya du ngirum diine, mais benn période bu barkeel la woon. Loolu la ministre bi yaa yey de. Soo tuddee nag salafu saalix ak ñi leen di roy teg seen tànk ci sunna ne ñooñu la sa yaay ñaanul jur ko, tooñ nga ñëpp. Te man wax ji gëm naa ne waxul ñooñu de, ndax ñooñu maamam ji mu tudd ci ñooñu la bokk, ñi doon roy salafu saalix yooyu la bokk. Ministre bi waxam jëmul foofu. Sama vidéo bi nag défendre ma ministre de, défendre ma Massamba. Dafa am loo xam ne lu fondamentaux la ci sunu pas-pas ngëm-ngëm, mooy mag ñi nu jàngal lislaam ay gone yu yaradiku yu yaradiku yu yaradiku fu ñu toll naan ñooñu duñu jullit, ay nitu bidaa lañ, buñ dee dem safara. Tey woote naan ñooñu ñooy salafiya, ñooñu laa ne ñooy salaf salaflu gi. Mag ñooñu ak seen pas-pas boobu laay défendre ak it di delloo gone yu yaradiku yu xamadi yi dëkk di leen attaqué. Loolu la. Aywa, vidéo baa ngi noonu, kàddu yaa ngi noonu, dana dugg, xam naa ñoom ñëpp danañ ci jot. Maa ngi leen di déglu. Li ma junj nag tudduguma benn tur, dégg naa ñi wax ñëpp yi ngeen ci laaw yëpp tamit, gis naa publication yi fan yi, gis ngeen dama reculer ci yu bari, dama reculer ndax maa ngi ci occupation yoo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla suñ digganteeg suñ borom ak yeneen ak yeneen tax na yu bari dama ko wàññi. Waaye wàññi wàññi gi nag ba léegi Matar Sarr a ngi fi de, mi ngi fi. Xam naa leen bu baax a baax a baax a baax, seeni téere, seeni vidéo ak seeni archive jóor laa ci yor. Te heure bu ma génnee wax, su ngeen génnee di lacc lacc rek damay génn confirmer yi ma wax. Dama ne salafiste gi bu dee ministre bi mooy ñii ma tudd nii, mooy salaf salaflu gi. Jigéen ju baax Yàlla bu mu jur doom ju mel noonu, doom ji saaga Serigne Touba ak Seydi Hadj Malick. Te ñooñu ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Te wax ji gëm naa ne foofu rek la jëm. Waaw, léegi nag jarul di cëppi cëppeeg di nangam nangam. Yow yaa gën a xam salafiya gi saaga waate gi gas bàmmeelu nit Yàlla yi, ñiy wàññi daraja yenent bi. Buñ ne tagg yenent bi ñu ne waaw yenent bi waruñ koo tagg, te waxuñ dëgg. Xasan ibn Saabit daan tagg yenent bi, ñoom ñiy salaf salaflu kenn du ci tagg yenent bi. Bal tagg yenent bi sax lañ jël yu bari sikkal ko, burd ak yooyu yëpp dañ ne burdu shirk moo ci nekk, bokkaale, day ñaan di tawasul ci yenent bi di wax fa inna min juudika dunya wa darataha, waaw, wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami. Waaw, yenent bi la wax dafa xam la ca lawxul mahfuz. Céem mu ngoog, su ma ko toppee day gudd lool te 30 minutes yi mat na. Lii lañ ne woon rek nañ ko participer ci wax ji, te defe naa dana doy. Bu doyul rek ma dellu si. Wa in ta'udu naut, maa ngi fi, yéen a ngi fi. Tontu ministre di laawaale dàqum ganaar waxaalem sa soxla, ñi ngi fi. Lu ngeen junjëg li ngeen di wax xam nañ ko, te li ngeen naan fekke nañ. Dégg naa ci démb kenn mu ne ñun fii la ñu fekk, waaw sëriñ si seetaan ñu ne tamit fii la ñu yëpp fekk ñu nit. Li ngeen di tuddee sëriñ si seetaan ak beneen côté bi yéen tamit ñun ñëpp fi la ñu fekk. Waaw, xalifa bu ci seetaan seen amir yi tamit nañ laaj ana ñu woon ñoom tamit. Te su ma ñëwaatee ma tudd tur yëpp bu ngeen arrêté wul débat bi. Waaw, noppal leen ñu waay ci tontu ministre yam ci rek sax, waaye dugg ci ay sëriñ si fii ñun ñooy ñun ñoo tegu ci sunna, ñun nun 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 jël leen seen tegu ci sunna te ngeen banu. Waaw, ñun sunna da ngeen ñu koy jàngal ak roy yeneen bi ak saxaaba yi, jàngalu leen ko.
Ma ngoog, maa ngi jeexalewaat sama kàddu ci muuñ, ci ànd ak xol bu sedd, di ñaan Yàlla mu delloo si xel yi. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, wa salaam.